Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala. Wa ridallahi tamma an xalifatihi wa warisi sirrihi Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad Tijani, allazi qala fi haqqihi am haqqat fi saatihi qadama yaatani ala rabati kulli waliyin la min awali nasati alami ila nafsi usul. Wa ridallahi tamma an xalifatihima wa warisi sirrihima bila nisaan wala siqaq Mawlana Abil Ishaqa Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, allati haqqat fi saatihi. Alhamdu liman qassana bi sahibi rajabi imamu kullu man ata bi rajabi Barhama Niass tawil ulumi warubta bi jabirul kasri wa da'i wal hujubi. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sawfa la utilu kalimat bi luxati daat li diqil waat. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk ci turam ak jëmmam ak xaalam, di jiital ci nuyu bi ki nga xam ne moo waral ñu toog fii war a développé mawdu bii nii, muy raisu lajnatu saqafa Cheikh Mame Baye Kouta ak naayiba. Suñ mawdo tey muy aju ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ci mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni ki nga xam ne dikkee na ci lan juddoom ak dundam ci xam-xam ak téere yi nga xam ne taalif na leen. Ñun ñu war a dikk lan mooy mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Pour ñu wax ko nag dina jafe trop, parce que fa mu ko doon bëggee foofu la ko nit ñi bëggeewul. Moo tax pour nga wax ci mbëggeelam boobu day jafe. Li ñuy njëkkee mooy ci alquran, Yàlla tabaraka wa taala dafa wax ne: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah. Su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, na ngeen ma topp man yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ittibaaw nag du am ila ba'dal mahabbati, surut gannaaw mbëggeel rek ci lay topp di am. Mais nit ki soo ko bëgg rek doo ko mën a topp. Moom Mawlana Cheikh Ibrahim dañoo xamal leen ne alayka salaatullahi summa salaamuhu fa aysun bi dooni hubbi fiika mu dayaw. Képp koo xam ne yaa ngi dund ci àddina te xamoo mbëggeelu yonent bi, sa dund googu dafa neen. Kon loolu moo tax moom bëgg na ko te yàgg na koo bëgg. Fam ko doon bëggee mooy fa yonent bi nekke woon yonent boobu de Yàlla sàkkagul benn mbindeef, parce que moo ñu xamal ne rasulun min al mawla wa adamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muhassama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na yonentu booba suñ maam Adama nekkagut maam Adama mi ngi xam, waaye booba mu ngi ci ban bu tooy. Ci loolu la des di yonentu ba jamono ji. Foofu nag mu nekkoon yonentu fekk Yàlla sàkkagut benn mbindeef, foofu la ko fekk bëgg ko moom Mawlana Cheikh. Mu wax ko ci waxam ne inna ni qablal baraya ubbuhu soxla jinaani. Njëkk di Yàlla sàkk benn mbindeef, man booba sama xol bi lenn rek la sopp, moom mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naka noonu ñu continue. Bàyyi xasida bi mu njëkk a taalif ci jamono fii nii ba mu amee baay ak yaay, xasida ba mooy xat saaba sawquna bil Mustafa al adami fayal tasil lana min baada dumu dami. Lim firi mooy sama mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam màggeen na, te xasida boobu la njëkk a taalif ci àddina. Sama mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam màggeen na, te xasida boobu la njëkk a taalif. Sama xol, sama rongo ñi jooy na, est-ce que sax du dem ba sama xol bi génnee deretam? Loolu la njëkk. Mais bëgg koo xam ne ba muy xam booba Yàlla ba sàkkagul benn mbindeef ak xaalam yi niñ bëri, Yàlla sàkk xaalam yi ba sàkk xaalam bii ñu nekk, ñu ñëw fii, kon mbëggeel googu mënta ñàkk a màggat. Waaye dafa ñëw wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ko ci biir waxam ne ko bëggoon naa la fële nga am baay ak yaay, ñu ñëw fii ci àddina ma am baay ak yaay, waaye lakkal hawdu min ni yaa rasuulu. Kóllëre googu ñu nekkoon fële nañ ko continuer fii ba tey. Dinaa la bëgg ba ba may nekk ci sama biir bàmmeel sax man maa ngi lay bëgg, man yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Baay laaj ne ko ndax sa xol dana bëgg leneen lu dul yonent bi? Mu ne abal qalbu ila an yakuna mutayyama halifa qaramin bin nabiyyi muhayyama. Abal qalbu, xol bi moom bañ na an yakuna ila an yakuna mutayyama, su dul dafay doon jaamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu rek lay doon. Baay wax na, laaj nañ ko luñ ko nattoo, mu ne liñ ma nattoo leen la mooy buliitu bi hubbil Mustafa xanmi ahmada abil kawni wal axlaaqi farhan wa maqsada ataani hawaahu qabla an axrifa al hawa qad sulitu bi niiraani istiyaaq ahmada xaliqtu bihi wa naasu fi sinnatil kara tamattaxtu minhu daara is kuntu mufrada wa suhimtu fi afi samani fa innani la fi xiiratin mimman yarumu muhammada. Mais li am solo mooy walakinnani jallaytu qabla sibaaxihim wa xal ni tutab reesal quruna li ahmada. Bàyyi nee na Yàlla nattoo na ma mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbëggeel gi ba may dikkal ataani hawaahu qabla an axrifal hawa, ba may mbëggeel yonent bi dikkal boobu man xaw ma sax luy mbëggeel, xaw ma luy mbëggeel. Ci loolu laa aju ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu dund jamono xalextu bihi wa naasu fi tinatil kara, boobu ñëpp a ngi génn. Tamattaxtu minhu daxra is kuntu mufrada, booba kenn laa fa woon, man rek maa doon bëgg yonent bi.
Addina defalu fi ñu ñëw ci alam bi, alamu naasut, Ahmadul Xadim, Moodu Xadim, Xadimu Rasul, yooyu yëpp ñu koy dégg. Bàyyi ne wa suyimtu fi asi samaani wa innani la fi xiiratin mi man yaru Muhammada. Am na ñu jóg di rëj rëj loog man ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye innani la fi xiiratin mi man yaru Muhammada. Képp koo xam ne yaa ngi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man daa la fiire. Gel bi nga bëgg sax yaa ngi koy fiire keneen. Waaye nag li am solo mooy bàyyi ne walakinnani jallaytu qabla sibaaxi. Xam nga arbitre naan prix ngeen départ, bàyyi ne balaa arbitre naan prix man àgg naa fañ jëm. Kon loolu noonu, kon kooku mënoon na table mbëggeelam ak mbëggeelu keneen. Su ñëwee ci dayoog mbëggeelam, nit ñi sax demoon nañ bëgg ko ci wax ay kàddu, moom moo ko wax yeloo mu ne ni saaba faw di walam asal asiru xaraamin lam ubal bi malaamiya. Ñu ngi may yedd naan ma yow dem nga ba doon faa nga topp fii di wéy kii rek bëgg kii. Yaa ngi dégg, mu ne leen damay dox di bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye da ngeen di muñ, da ngeen di wéy di wax, waaye man faalewu ma loolu. Waxaan na ne yeloo mu ne ni jaalan waaye xantu inna man tajarraa min misaari ma suxtuhu sabba. Ñu ngi may yedd ngir réeraange, ñu naan maa ngi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye maa ngi waat Yàlla ne képp koo xam ne naan na, xam nga misaar mooy kaasu fukkeel. Misaar la bàyyi wax, misaar li ma naan ci yonent bi benn ba juróom-ñeenti ba fukk, waxuma la nga naan benn ba juróom-ñeenti ba fukk, mais fukkeel bi kese soo ko naanoon nga mel ni ma mel. Kon ni mel il faut mu mel noonu. Mbëggeelam àggoon na ci foo xam ne nii amul feebar, amul mage, amul sonn, amul taay. Gàmmu jot na fi, Mawlana Cheikh yaramam neexut, moo Alaaji Abdullahi ki nga xam ne mooy doomam di xalifaam, di xalifaam bu njëkk. Mu ne ko dañuy dem, su ma àggee dama leen di ubbil, mais yow yaa gàmm gàmm gi, kon nga pare ko. Bàyyi àgg ubbi gàmm gi, gàmm ba 11 heures. Mu ne ko yow yaa waxoon doo gàmm gàmm gi, waaye fan nga gàmm gàmm gi? Mu ne ko yumridu ni sikraahu tawran wa taaratan yumaridu ni hasaaka ahwaalu man habba. Léegoo léeg moom mooy may feebar, waaye moom mi ma feebar la, moom mooy may faj. Kon bëggeelam kenn mënu koo kii. War na fi aji Màkka, docteur yi mu def visite, docteur yi seet ko ne ko mënoo dem. Mu ne leen wax jooju moom bu ma ko déggee. Yaquluuna laa taxru li suqumin wa maaradin fa utruka min samsi sahirati awdo. Fa qultu sifa suqumi alwuqufi bi baabi hani tibbi yuxnini kaman salla yajra. Ahaludu li rahatin wa naasu kulluhum yaru wa yaxdu lil habibi yuflihu. Atruku layla laysa bayni wa baynaha siwa laylatin man li bi salika yansu. Ba mu demee ba ñib si def ne safa suqma bal ahya bi duni takallufin balil qurbu wal masu sifaaw mu rawa. Nee na ñu ngi naan ma bul dem parce que dangaa am ngant. Sa ngant li moo gën a leer jant bëccëg. Ñaari ngant la amoon, benn bi mooy màgget, beneen bi mooy feebar. Mooy leen ma ne leen man li nga xam ne moom mooy wérloo mooy ma taxaw ci buntu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne nit ñi yëpp ñu ngi gontu di xëy di dem ci yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne sama diggante ak moom su ma naawee avion benn ay minute rek wala ay waxtu rek ma yegg ci moom. Est-ce que danaa toog fii di bàyyi nit ñi ñuy dem ci sama soppe boobu? Ba mu demee ba ñib si dem na safa sukkuma balaax yaa bi doon takalluf. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam saafara na feebar boobu, saafara na feebar boobu, saafara na màgget boobu. Ba li am sax moom dundalaan na ma beneen dund boo xam ne nii man bàyyi dunduwuma ko. Digganteem ak ñi nga xam ne ñooy tagg yonentu bi, ñuy tagg yonentu bi sallallahu alayhi wasallam yàgg na, ak mboolem góor Yàlla yëpp dañ koy tagg. Mais moom wax na fa man raama darki fi siyaaqi nabiyina faqad raama amran mustaaran muharrama, kama raama maskal badri yawman bi asboyin, aw man raama hawdal amsi yawman wa aywama, man raama darkal wasfi aydan qad aksaru walakinnahum qad qadaru mutaraddima. Nee na képp koo xam ne jóg nga di xaccantoog man ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na nga xam ne nii mënoo maa jot, yaa ngi sàkk loo xam ne sax dafa xaraam. Parce que sàkk lu xaraam mooy nga xam ne lii mënoo cee jot ba pare nga ne yow da nga ko sàkku. Nee na mu ngi mel ni ku taxawoon ci suuf ne dafa yëkkati baaraamam bi mu laal weer. Képp koo xam ne mën nga ko, am nga droit ne mën naa rawanteeg moom, am nga droit ne mën naa rawanteeg moom, waaye waxul ne sax raw nga ko. Kon am nga jamono boo mënee loolu nga am droit wax ne mën naa rawanteeg Baay. Te néew na, néew na, néew na koo xam ne nii gis na bayti bi ba pare ne mën na loolu. Wala mu ne nga ne wéy nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jot meloom dëgg, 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 dëgg. Mu ne gaa yëpp yëngal nañ géej gi, mais dañoo mujj bàyyi géej gi mu fer. Géej gi teew noonu muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kenn mënta jot meloom, comme que kenn mënta jot melo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn mënta jot Mawlana Cheikh Ibrahim ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax na ne wa rutbatu kullil maadihina qasiratun an idraki ma indi fa sabqi yarxusu fa bayni wa bayna al maadihina sarabiqun wa huurun fa ma jiban li matihi sarbaxu. Nee na sama diggante, sama martaba ak ñi nga xam ne ñoom ñooy tagg, ñoom ñëpp gàttal ñu ne pour seen sax sama bënd fekkoon ne rawante la. Li nga xam ne nii mooy raw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma ko jox, te loolu dafay sax, dowu ne damay raw tey, yoo xam ne su ma fi jógee ñeneen raw. Waxoon ne su ma fi jógee sax samay doom dinañ rawante. Misaal la rek, Cheikh Mouhamadul Amin wakiilu daadi li bind ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soo ko gisee da nga xam ne kii nii Moom moo doon kële ci bëggal yonent bi ba tey mu ngi rawante doomi soxna yi te diwaanam mi su ko gisee rek nga xam ne du moromi ñeen muy Baba Lamine mii nekk fi, Yàlla koy fi Yàlla ga. Nee na sama diggante ak ñi nga xam ne ñooy tagg yonent bi ay àll la yoo xam ne amul kenn koo xam ne ni soobu na ci àll bi sax ba koy dagg. Su ñëwee ci loolu, bàyyi def doon woy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek di ñu wax noonu naan ñu bëgg naa ko def naa ni, waaye nekkate yow bañ gisee ba gës ñu xam ne ka doon woy daal mooy ki muy woy. Muhammadu Maamun samaay rasulina wahabtu lahu nafsi wa kullu mamaliki. Kon ñun coppee Mawlana Cheikh rek ñun war nañu sant Yàlla parce que moomee fu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bàyyi ne wahabtu lahu nafsi, maa may yonent bi sama bopp, wa kullu mamaliki ak lépp lu ma moom, man nangu naa Mawlana Cheikh moom ma mu may ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yuarriquni sikraahu suraahu bi makkatin wa qad kittu asri aw saraytu kasalik saraytu bi ruhi axtafa jismi ahmadin fa tamma liqaul bayni hunaak sayni hunalik hunaka talata ruhu bil jismi faniyan safali waxti fii baada tahalluk. Le su bàyyi mujj doon yonent bi laa lay wax, moo ko wax ci sayru xal bi. Soo delloo ci téere boobu ci buntu kiliniya salma sallimini li maliki, nee na foog naa di xiyaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Makka, ma dem bay rañaan comme ni mu rañaane woon. Mu jigi mu ne sax man far naa rañaan, aw saraytu ka saaliki, rañaan naa ni mu rañaan. Ñu ne ko yonent bi ba muy rañaan ci jismu ak ruuxu yëpp la rañaan. Mu ne déedéet, man rañaanu ma ci jismu, mais ci ruuxu laa rañaan. Saraytu bi ruuxi ak fi jismu ahmadi, maa ngi xencu li nga xam ne nii mooy jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fa tamma liqaawul bayna sayni hunaalik, ñu dem ba dajee man a yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sama rañaan googu ñu rañaanoon. Hunaaka talaata ruuxu bil jism, hunaaka sa foofu la ñu dajee, talaata si la effacé wu ruuxu sama ruuxu gi bi jismi ci biir jëmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Keneen mujj faa nekk ku dul yonent bi. Moom moo ko wax: walaw sawaruni bil haqiqati lam yaraw siwa saxsi ma boobin bihi na sama taw. Su ngeen amoon photo dëgg, portele dëgg, ngeen photo ma, su photo bi génnee du ngeen gis ku dul yonent bi. Ma ne neex naa lay, ñu ngi lay woon xaswatul Badar, di la woon xaswatu Uhud, xaswatu Xandaq, ñu ngi la koy won. Mais su dee Badar dañ la naan mbaar mu le fa la yonent bi ne, mais doo gis. Lu tax photo bi feeñu? Parce que nee nañ image da ko mënta jël. Dama ne su photo bi feeñoo rek dañuy gis Barhama, coow li jeex, te coow li il faut mu am. Wasal abdu fanin laysa fihi baqiyatun wa ma huwa ila al Mustafa lil munaqili wa ma huwa ila ahmadun wa muhammadun wa ma huwa ila ma waral aqaar. Moo ne jaam bi jeex na takk, amul lenn loo xam ne des na ci moom. Dowul kenn ku dul Moustapha, yow mi nga xam ne yow yaa toxal wax ji di dem feneen. Bàyyi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom moo ko wax, mu ngi nii: wa maa huwa ila ahmad wa ma dowul koo xam ne zurul Seexu Tijaan, dowul Muhammad. Maa huwa ila ma waral aqaar. Li ci gannaaw waxee nag mooy ki bind Ahmad, bind Muhammad, bind Ibrahima, kooku mooy gannaaw waxee. Bàyyi na ne kooku tamit moom moo nekk noonu. Kon ñu xamee ko noonu. Bàyyi radiyallahu anhu mbëggeelam ci yonent bi amul kenn koo xam ne mën nga koo jot. Liñ cee wax ak liñ cee bàyyi moom moo ëpp, mais li am solo bëggoon na yonent bi roy ko ci saay rek ci baatin ba nga xam ne nii amul kenn koo xam ne mën na koo jam ci sunna, mën na koo jam ci sariya, mën na koo jam ci sariya. Moo ne wasaana ilaahi nafsi laawura amilu ila ma raysa fi sari jaay sa. Yàlla ñëwel na sama bakkan ba nga xam ne li may am maqaama am maqaama bëri xam-xam, kenn du gis ma xotti sariya. Kon képp koo xam ne yaa ngi woote woo taaliba Baay di def iqtihaamul muharramaat, doo taaliba Mawlana Cheikh. Man arada an yakuna maayi falyasluk fi tariqi fi saahiri fi al aqwali wal af'al bimtisaali awamir wajtinaabu nawaahi bibtiqaa ila mardati ila wusuli bibtiqaa ila mardatillahi wal wusuli ilayhi. Wa man yantasibu ilayna wa yartakibu shay'an min al muharramati ash-shar'iyya wa asadullah wa asadukum anni bari'un minhu. Bàyyi nee na képp ku bëgg a ànd ak man, xam naa ne wax ji am na xataa ci biir, mais liñ bëgg a wax rek mooy li mu wax ci Jawaahir Rasaa'il. Képp koo xam ne bëgg naa ànd ak man, dafay soobu ci man ci yoon, ci saay rek, ci baatin, ci wax ak ci jëf, comme ni nga xam ne nii loolu laa ko doon defee, ñu sàkku ngërmande Yàlla. Képp koo xam ne yaa ngi askanu ci man Mawlana Cheikh te yaa ngi def ci ma iqtihaamul muharramaati ci sariya, yaa ngi xotti sariya bi, alimun mutahattikun, te jamono ji bëri na fi. Mu ne maa ngi seede Yàlla ne asadullah, maa ngi leen di seetal, wa asadukum, maa ngi seedal Yàlla ne anni bari'un minhu, man kooku moo ma def sëriñ, waaye man defuma ko ma taalib. Bàyyi nag li Misri waxoon: wa laysa maa qad yuqaalu fii bi maanin wala fi laa yuqaal laysa li yuqaal. Kenn wanta wax ci moom ba jot te li nga xam ne duñ ko wax, duñ ko wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.